Bismillahi ala millati rasul wa manhajil qadim wa deqtu bi rabbil arsh zil judi wal afi ma al mustafa wallahu li muxlidun safi. Asalaamaaleykum mbokk réew mi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñuy masawu ñi nga xam ni ñenn ci seeni njaboot suñu borom ci coobareem ngi jëllu seeni ruu fa ñu nekk ci bitim réew, moo xam ca Italie la, moo xam ca États-Unis, moo xam fu mën a doon. Di fàttali leen teeg ñépp rek ni bakkan bu nekk rek ak fa ñu koy jële. Dëgg la, virus bi xew na, waaye bi mu xewagul itam suñu borom di jël ñi muy jël, ñiy faatu di faatu, ñiy juddu di juddu. Noonu la ñu fi indee, di jël ni fi nekk di leen remplacer ñeneen, ñeneen di ñëw. Dañu ko dul miin rek, waaye nag inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ko defee ñi nga xam ne seeni mbokk dañoo faatu bitim réew, ñëpp ñi ngi leen di jàll, di ko jàll itam kilifa yi, di ko jàll itam njiitu réew mi, ndax itam dëgg la ñëppay sonn, waaye ñoom ñi nga xam ni ñoo jiite réew mi ñoo ciy gën a sonn. Tey wax ni rek nanu dalal xel yi ci ku ci am koor bu nekk bitim réew bëgg mu ñëw te ñëwul, nga bañ koo mettitlu, ndax itam suñu borom ruux ga la soxla, moom lay jëllu, moo xam mu jaar ci feebar, moo xam mu bañ a jaar ci feebar, ku war a dem di nga dem. Ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëlloo ruu yi du ñu jaawale waxtu yi ak fa ñu ko war a jëlee. Ba tax na ñi nga xamante ne bii faatuwuñu ci feebar bi itam du tee bu faatu jotee dañuy faatu, moo xam fii la ci réew mi, moo xam bitim réew. Bu ko defee nag am mbokk mu gaañu bitim réew nga bëgg koor bi ñëw te jotoo ci, bu mu la metti, ndax koor bi bu ñëwoon itam da nga koy denc rek, amalu la njariñ, da nga koy denc ci suuf si mu delluwaat nekk suuf, ndax suñu borom li mu bind suñu maam Aadama ci ban. Loolu moo tax nuy bëgg rek nuy dellu si xel yi te ñu góorgóorlu ci sunu bopp, ci gëm gi nu gëm Yàlla, di góorgóorlu nag ngir lu mu nu dogal rek, lu mu dogal ci noonu rek ñu def ko bànneex, bañ ko defu naqar. Loolu mooy tawhid te mooy tawakkul. Bu ko defee loolu ñu koy fàttali sunu bopp ak sunu njaboot, di ko fàttali ñépp. Nit bu xasee faatu moom ba ruux gi suñu borom jël ko yóbbu ko barsàq, yaram wi ciy des fii moom amalul njariñ ñi nga xamante ne bi ñoo de ay mbokkam. Ay mbokkam kay dinañ rafetal ci li diine lislaam digle rek, dem sang ko, jullee ko, dem suul ko, ñaanal ko. Waaye bu fekkente ne suñu borom dogalul loolu mën a am itam, ñu xam ne rek loolu volonté divine la, suñu borom a ko bëggee noonu. Bu ko defee loolu itam ñëpp di ci bàyyi xel dal. Te boo ko seetloo ba koy seetlu, boo ko seetloo dëgg-dëgg, daanaka maanaam kenn wërta naqarlu ku la jiitu, ndax yaa ciy topp. Moo xam ku la jege la, moo xam ku la sori, moo xam mbokk la, moo xam xarit. Waaw, jërul mettitlu ndax yaa ciy topp. Feebar bii nga xamante ni bii mooy coronavirus bi nga xam ni ña ko amal ba ñu koy amal, nga xam ne boobaak léegi war naa toll ci 20 at ci seeni xereñ ak seeni laboratoire, xañ ne jubluwuñ ci woon lii, waaye nag lu la ëpp doole man la, lu la ëpp doole man la. Waaye damay dellu si ci la ma waxoon rek, damay dellu si ci la ma waxoon rek. Ak fu mën a xewee ak lu mën a xew rek, moom ku tedd ki moom daa yor yoo xamante ni bi moom lépp lu dul noona rek day loola day daa yor loo xam ne lépp lu dul noona rek day mën a jàkkaarloog yow. Loolu mooy li ma daan wax démb ak bërki démb rek, mooy doon sama waxi tey, mooy doon sama waxi ëllëg. Ndax itam man ay bindam rek laay nettali, li mu wax du samay wax. Waaw, noonu dalal sunu xel rek, te lépp loo xam ne feebar la ak bu mu mën a doon ak fu mu mën a jógee, moo xam balaa la ak nu mën a demee rek, waaw, moom bàyyil nu wat garab gaa ngi ci moom, wutal nañu garab gi, bàyyil nu fi. Waaw, nag ñu ngi balu ak ñëpp, wasalaam.